Bi na man soxna Mbodia Mbaye maa ngi ciy ñaax sama mbokku jigéen ñi. E safal yi ñuy def, safal yi jigéen ju ko ci bawut di nga feebar te doo gis ko la faj. E lu ko fi jar? Yow raxasu ba mu set, màpp sa kanam mu wow, lu ko gën? E xoolal lay neexal lal ba, say xeeti baax baax lay doon, say fer, say cuuraay, sa ñeme lal ba xam la ngay liggéey. Mais gis nga boo doon safal ba naani géej tëdd ni yàccit dara du fa saf. Yaa ngi dégg? Te jigéen da ngay gëm sa bopp. Am na yoo xamante ni ku gëm boppam du ko def. Li fi mag ñi bàyyi woon mi ngi fi. Saabu ordinaire yi dara gënu ko ci jigéen. Raxasu ba set. Yaa ngi dégg? Al dànq jeeg kepp jeeg yépp yi baaxal jigéen mi ngi fi. Ngeen bëgg a jël safal yi rek. Ñaata feebar? Médecin yëpp a jommi ndax yéen. Médecin yëpp a jaaxle ndax safal yi koo ci gis ma nga cancer. Lu ko fi jar yéen? Te bis boo ko noppee daf yaay raw yàbbit. Te bis boo feebaree ku góor ka bala fa. Xoolal, dee leen raxasu ba set. Te ba góor ñi ngeen di jël jox leen doos boo xam dañ koy naan, du ñu mën a yegg, du ñu mën a wàññeeku. Doole ji ëpp loolu. E xoolal, lu ëpp bu yàggee naqari, lu mu neex neex bu yàggee naqari. Te ngeen ba cristal bi mi ngi rey góor ñi. Góor ñu bari tële nañ ndax cristal mante bu saf bii. Cristal mante bu saf bii mi ngi rey góor ñi. Def leen attention nag bu baax a baax a baax. Gis nga yenn jongo yi ëppal la. Waaw, barki Serigne Touba Mbacke, yenn jongo yi ëpp yi ëppal la. Te xoolal, lu ëpp tuuru. Te am na loo xam ne bu neexee ba neex, bu yàggee naqari. Te góor ñi dofuñu nag, ndax jigéen ña ngay dem mu naturel di ànd ak yow naturellement, bokk te jigéen ja nga xam ni ma nga fukki bagaasam yoo xamante chaque jour ba muy utiliser. Yow boo feebaree ku lay faj? Boo dee ba mën a too safatoo dara, yow kan moo leen lijjanti? Ku góor kaa la fay ba wëri ñeneen. Xoolal, nit nag loo mën di am sa wér di yaram bu mu la ko bu mool na la ko jaral dee ci wér di yaram du ma ko jëndee dara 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 dara. Taala say cuuraay, takk say fer, def say nuisette baax, ñeme sa digg lal. Moo ëpp njariñ fuuf. Lu ne nga def ko sa kanam gi, lu ne nga def ko sa kanam gi. Yéen lu leen dal? Lan moo leen dal ba tax xaaj bu jigéen boo ci gis ñépp a feebar, ñépp a feebar? Ndax lan? Bànneexu 5 minutes, bànneexu 10 minutes. Ah xoolal, jigéen électrique la, bis bu bàyyee yàqu. Góor sidit la, xam leen loolu. Bis bu ay siditam bàyyee tamit dootu la mën a lati lenn. Te jigéen fi góor mënalul lenn, coow la commencé jolli. Góor gu dem mënatoo dara, coow la commencé jolli, ñu la jël la witt nag, kër ga dootul neexati. Kon nag dee leen bàyyi góor ñi seen kàttan naturellement. Waaye jël doos jox ko góor mu mel ne gaynde si biir ci biir néeg bi, fu ne mu jëmbeeru fa ni birima, ah fu ne mu jëmbeeru fa, du mën a yegg, du mën a wàññeeku, sonn bay bëgg a dee. Jël mante bi jox ko góor ñi ñuy bëgg a dee. Ay xoolal rek la leen waaye c'est des naturel. Naturel loo gis, boo dee xees na naturel, boo dee ñuul na naturel. Naturel moo loo gis naturel a ci dàq. Mais nii ngeen bëgg a jàppe nii nii nii, ëpp na de, ëpp na de. Jigéen ñaa ngi feebar, ñoo ko teg seen bopp. Ku sa borom kër abandonné nag ndax loolu, bul ko jooy fenn. Xamal ne yow yaa tooñ sa bopp. Raxasul ba set, préparé sa néeg, yor say déguisement. Waaye yori safar rek, borom safar yi meru ñu de. Ñu ngi ciy liggéey xaalis bu weex tàll, waaye li ciy feebar ak a sonn kenn xamul nu mu toll. Yeewu leen nag, yeewu dafa jot. Jeeg ju ndaw da ngay gëm sa bopp, fexe sa jëkkër nopp la te mën laal ba tey def lu neex. Yaa ngi dégg? Mais nag lu neex a neex a neex boppee tuuru. Jox góor loo xam day jëmbeeru rek, xamul fu muy taxaw ci guddi gi. Ah, mënta yegg, mënta wàññeeku. Yéen di bu ngeen ko def dee leen ko xool te bàyyi mant bu saf bi ngeen di bëgg a rey góor ñi, te bàyyi safari mitti. Yéen a ngi rey seen bopp de. Ku ci dara jaral nag nga jël safari di ko utiliser guddeeg bëccëg, bis boo feebaree di nga wéet jooy fu kenn newul. Ku góor ko di la fa ñukk ngay jëmbeeru naan dañ maa abandonné. Jigéen bu amatul njariñ noo koy def? Noo koy def? Da leen xool li ngeen di def, sàggan ngeen de.